Kon ñu nit nañu moytandiku bu baax, te it nañuy gën a sant Yàlla. Sénégal, koo ci wax mu ne gëm na Yàlla, mais lan mooy gëm Yàlla? C'est très important. Xam nga dañuy wax naan waa ji nee na ñu ëpp ci waa Sénégal, déedéet, mu ne waa kay Cheikh Ibra sax laa bëggoon tudd parce que Ibrahima ñëw moom muy xuloo waa ji naan ko safara, safara, safara rek. Dégg nga, waa ji maa ko gën a tekkee ko foofu, ndax waa ji moom da koy wax pour buzz. Man gëwuma buzz. Buzz li ma ko jàppee bàkkaar laa ko jàppee. Effectivement, buzz bàkkaar la. Nañ ko analyser bu baax, ndax buzz du bàkkaar. Buzz bàkkaar kese la. Buzz amul benn yiw bu ci nekk, ndax ki nga xamante ne moom mooy def loolu, lan la ci jublu? Innamal a'maalu binniya, intention bi la ñuy xool pour nit ñi dégg la. Maa ko waxoon, amul importance, na jëm ci Yàlla, jëm ci yenente bi. Dañu ne 95% musulman, ma ne leen 98% yéefar. Sénégal yëpp, sëriñ ba ma wedd rek ñëwoon ñu toog. Invité naa sëriñ yi ba tàyyi, mais kenn amul fi di jàkkaarloo man. Ñu jàkkaarloo. Xam nga 98 yaakaar naa moo gën a bëri 95 de. Ñoom dañoo 95 musulman, ma ne 98 yëpp baax bañ baaxul, ay yéefar lañ, ndax yéefar yi sax leen gën. Xanaa du sunu borom moo ne yenent bi, yenent Yàlla Muhammad, laa yuminu, laa du nekk ci sama porte may recevoir ci kan yuminu, ki nga xam ne nee na moom croyance la. Ahadakum, amul doomu Sëñ Tuubaa, amul doomu yenent bi, amul doomu Alaaji Maalik, amul doomu Seexu Tijaan. Yàlla général la def, bàyyiwul kenn. Laa yuminu la wax, duma ci recevoir kenn ci ñoom. Lan seen croyance muy seen ngëm, xataa lii rek yuhibbu. Bu Yàlla yemoon foofu rek, kon ñun dañuy wëri ji mbëggeel. Mu ne li aqihi. Léegi kan mooy sa aq? Jiiraan bi ci xaq bi la bokk, sa dëkkandoo la, ci àq bi la bokk, mala yow ci àq bi la bokk. Lan moo tax sa verre yi nga sol ni mu rafetee mënu wax macha Allah, Yàlla na ko Yàlla barkeel ngir Yàlla dolli la, mais man yéenewu ma lu tax sa ko mënuma ko am nag Yàlla wax. Yàlla nee na yow bokkoo ci man, yow yéefar nga, taxawee ne booy dee dem safara, lu dul sama yërmande la def ci diggante bi. Yàlla seetee na de. Il faut ñu comprendre li Yàlla di wax, ba ñu jël waxu Yàlla ji bañ koo falsifier. Képp ku bokkul ci mu'min, boo dee Yàlla lakk la, koo mën a doon ci kaw suuf. Te xaaju Sénégal yëpp duñu ay mu'min, jëfewuñu ko, waxewuñu ko, doxewuñu ko. Chaque jour ñu ngi dox ci loo xamante ne lu neexul Yàlla la. Bu Yàlla jaaree nii ñu contrecarré ko. Boo waxee ñu naan 95% musulman. Waaw, 95% musulman, d'accord, amul problème. Mais nag 98% yéefar, ndax yéefar yi sax ñoo leen tane. Yéefar yi xam nañ àq ak yelleef, te dañ koy moytandiku woon ci seen biir bu baax. Mais ñun nee nañ ay jullit lañ, mais respecté wuñu àq, respecté ñu yelleef. Koo ci teg benn poste lu mu tuuti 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 tuuti, tey moon adduna bi yëpp am naa dara. Koo mën a not not ko, koo mën a santaas santaas ko, koo mën a gergerloo gergerloo moom, koo mën a jaay doole jaay ko doole. Léegi nag coow li dootul bareeti. Dama leen jàngal benn secret yéen ñëpp, kenn ku ci nekk nga def ko. Dem leen ngeen wuti ji piccu ramatu. Piccu ramatu moom ngeen wut, ngeen dem ba ci néegu xorondom. Bu demee bay génn, ramatu bi ngeen suqee ko tabat yadaa. Ramatu bi da ngeen koy suqee tabat yadaa. Bu ngeen ko suqee tabat yadaa ba ramatu bi jeex tàkk, nga ne kullu kuy buur Kullu kii, maanaam képp koo xamante ne defkatu lu ñaaw la, wala waxkatu ñaaw la, wala koo xamante ne xalaat nga ne kii ci sa àdduna mën na laa baare, ne ko def naa la ni ma def ramatu. Jël ramatu bi teg ko ci kàmbu xorndong bi. Xam nga xorndong bi dañ koy màtt, wan ko gannaaw dem. Président bis bu la songee, donte ne président mooy buur réew mi, bis bu la songee dootu ko nettali ba yowmal xiyaamatul akbar. Nguuram day màbb. Xam nga nguur dina màbb ci ñaari façon. Nguur dina màbb, coup d'état am, ñu jëlee la fi. Nguur dina màbb fekk yow ci sa bopp yaa ngi gouverne nit ñi, mais zéro. Façon màbb yi dafa bari de. Nga nekk ay coono yu dul jeex. Am na nekk président yoo xam ne bañ ko nekk sax a gën. Man nag sama yoon new ci président, man daal samay mbiru bopp laay wax. Li ma leen wax nii, képp ku ko def, bul sonal sa bopp, li ma la wax dana am. Ramatu moom ngay jël. Waxuma la nga jël ramatu bu ñuul bi de, ñaar ramatu ñoo am, bu ñuul ak bu xonq. Ramatu bu xonq bi ngay jël, yóbbu ko ba ci néegu xorndong. Da ngay bàyyi ba bisu samedi. Samedi liggéeyu bon yépp ci samedi la gën a gaaw, parce que biddiw bi dafa lëndëm. Nga bàyyi ba 1 heure jàpp 2 heures njolloor, nga suqee ko tabat yadaa. Am na beneen aaya sax boo xamante ne boobu sax moo gën a garaaw. Boo duggee sax comme dugg ci àll ba pare, xam nga dañuy wax paxu jaan. Jaan amul pax. Jaan amul pax. Jaan paxu jàmbur rek lay jël. Mais leer jamal ba jàpp ne fii paxu jaan la war a doon rek, nga jël suufu wel, wel, nga tibb ci suuf si. Aaya ba dama koy fàtte ci sama xel, mais mën naa toog ba mu yàgg mu ñëwaat. Boo ci jàng aaya bi juróom-ñaari yoon, tudd ci sa giiru dund ak sa njaboot, képp koo xamante ne bëgg ngaa taxaw di leen fitneel, wala nga leen def leen naqari, wala nga leen di jëw, wala nga leen wax lu bon, te loolu buñ ko déggee du leen neex, def naa la nii, foofu rek nga yem. Ëf ko ci, sànni ko fa. Xam nga jaan amul pax. Képp koo xamante ne toog na ci sa der bii ba yowmal xiyaamul akbar, ñëpp ay sëtam dañuy yàq, kenn du am jàmm, duñu am dëkkuwaay. Tooxóor bu ñu génn dugg ci beneen loxo ba ca des. Jamono moo toll foofu noonu. Man samay taalibe dama leen di aar. Man bokk ma ak ay sëriñ si nga xamante ne da ngay récupérer li nga yor rek, dem toog rek dajale say tànk di gëwuma loolu. Man li ma gëm xam mooy lan? Man li nekk ci man, lu ko ëpp laa bëgg mu nekk ci ñi ma yor. Bu ëllëgee bu ñeneen ñëwee, ñoom la ñuy def ci ñoom, lu ëpp ñoom la nekk ci ñoom, ñu fexe mu nekk ci kooku. Loolu mooy ndono. Mais ngay dajale rek, ñoom chaque jour ñuy gën di sonn rek, topp sa ginnaaw ba kañ nga takk leen saret jëm kañ? Boo waxee ñu naan nañ ma liggéeyal rek jëm kañ? Man soxla ma ko ma liggéeyal. Kuy liggéey, liggéeyal sa bopp. Dem leen ngeen ñefe ji ko seen bopp. Lu ngeen am def leen ko seen bopp, soxla ma seen dërëm. Man lu ma am naa ko def sama bopp, bokk ko ak yéen. Ter leen seen bopp, ter leen seen waajur. Lu ci waay am, def ko ci sa bopp. Wutal sa kër bu baax, wutal sa soxna su baax, wutal sa oto bu baax, fondé famille bu baax. Nga xam ne Bachir kat lii la ma sant. Lu ma am ci lu baax, ma bokk ko yéen, te man li ma am ci lu baax maa ngi koy bokk ak yéen. Fexe seen àdduna yomb, fi ngeen teg seen tànk mu baax. Nee naa leen ku déggal Bachir, bu waxee nga déglu, mu digle nga def, mu tere nga bàyyi. Seetal sëriñ bu la neex ci kaw suuf, xawma sëriñ favori yi nag, seetal sëriñ bu la neex ci kaw suuf, ku ñu gën a yaakaar ci xam-xam, ngeen toog ngeen war a waxtaan yéen ñaar, dina xam ne yow mii am nga cër ci Yàlla. Da lay bàyyiwaat xel. Man yor ma ko ñu nappaaje. Adduna bii nag li fi xew léegi mooy nappaaje moo fi xew. Man ñi ma yor kenn du leen nappaaje ak koo mën a doon ci kaw suuf. Lu ko waral, yor naa murit, yor naa tijaan, yor naa xaajar, yor naa laayat, yor naa ñeseen. Li leen seen sëriñ yu mag yi doon jàngal mooy Yàllay kese. Loolu la ñu war a indiwaat te bàyyi naxante bi. Seexu Tijaan Yàllay kese la jàngale woon. Wala Sëriñ Tuubaa Yàllay kese la jàngale woon. Baye Ñas Yàllay kese la jàngale woon. Alaaji Malik Yàllay kese la jàngale woon. Baye Laay Yàllay kese la jàngale woon. Mais léegi est-ce que gisati nga Yàllay kese? Gisatuloo Yàllay kese. Sëriñ boo fi jël sa dërëm di ko ko jox, Defatu ko ci yoonu Yàlla de. Jeeg ju baax la koy wutee, jënde ko kër yu rafet, wute ko oto yu baax, di la romb ci mbedd mi. Yow sëriñ bi nga xam ne bu la rombee ci mbedd mi du taxaw wax ak yow, ëllëg yow man xiyaamul ak ba nga ne di nga ko yaakaar. Waaye sëñ bi, bu leen dof nag, nekk leen nit. Man fu ma mën a daw adduna bi laa la dans le monde entier, man fu ma mën a nekk ci kaw suuf, su ma nit nee prr mu leen ma kee sama taal damay taxaw. Man sol kilo ak sol silib ak yëpp laa bokk yemale. Man ça me fait ni chaud, ça me fait ni froid. Man kenn laa gis moo nekk ci man, mooy yenente bi. Jeex na, amatuma lu may dellu ci ginnaaw. Damay bañ bu subaa nga ñëw fekk ma sol kilot, nga ne waa kon sëñ bi day sol kilot. Xanaa sëñ bi du nit, kon tàngoor du ko jàpp moom. Ah, sëñ bi dem entraînement di footing, war def ay sport, war nekk ci biir njabootam. Ah, sëñ bi day def bopp neen, laay lay la laa. Waaye sëñ bi wax ma la bopp neen sax, sëñ bi sax lépp lay def. Yéen daal sëñ bi daal da ngeen ko bëgg a jàppe Yàlla. Sëriñ bi du Yàlla, sëriñ bi nit la comme yéen. Cër gi dox seen diggante ak moom mooy cër bi dox ci diggante Yàlla ak yenent bi. Kon nag laa yuminu, du mat baa muy nekk baa ñu di ko yaakaar, ahadukum, kenn ci yéen. Yàlla nee na yéen ñëpp teg naa leen nële, vous n'êtes pas des croyants. Ñu ne ko tax Yàlla mu ne concours bi, examen bi képp ku ci jàllut bokkoo ci. Loolu dañ ko war a leeral Sénégalais yi ñu xam ko. Xam leen ne jikko yii Sénégal yor nii, billaahi wallaahi wataalaahi, képp ku ci faatu boo dajewul ak yërmande ak sunu borom, balaa ngay egg ci Yàlla, malaaka yi dinañ fudd sa ndigg ba meew mi nga njëkkoon a nàmp ci sa ndey ne puccet génn ngir lem sa ñaari faar. Nañu bàyyi lekkante bi, dafa bari ci Sénégal. Non, sëñ bi dafa war a waxee ndànk. Sëriñ bi ni mu mën lay waxee. Soo ko mënee dégg nga dégg ko, soo ko mënta dégg ci temps fiche nga rombo. Man du yore laay wax, ñi may wax ëpp na ñooñu 100 000 yoon. Kon nag laa yuminu, Yàlla neen du ma leen recevoir, ahadukum, kenn ku nekk ci yéen, kum ci mën a doon. Xam nga dégg saa ne la amul doomu Sëñ Tuubaa laa, amul doomu Alaaji Maalik laa, amul doomu diw laa, amul doomu yenente bi laa. Yàlla nee na yéen ñëpp, ahadukum, yéen ñëpp laa wax général, xataa lu dul lenn rek, yuhibbu li aqihi, sa mbokkum jullit la, ni nga bëggee sa bopp bëggee ko noonu. Xanaa xamoo ne kaa ma xamal leen, gis nga nitu Yàlla, nitu Yàlla ndekete nekkul daa, nitu Yàlla ndekete nekkul jaamu Yàlla. Yéen mosoo leen xam loolu. Yéen da ngeen yaakaar nitu Yàlla yor sa kurus di jaamu la. Déedéet, nitu Yàlla nekkul loolu. Invité naa sëriñ sëpp ñu firil ma nitu Yàlla. Nitu Yàlla du loolu. Nitu Yàlla nekkul yor sa kurus karaj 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 karaj. Affaire bi du loolu. Am na koo xamante ne xoolal moo dàq julli julli kaata te bu la jekkoo def la. Am na koo xamante ne xoolal moo dàq wér de bobine buy tourné te bu la jekkoo def la. Nitu Yàlla du loolu. Nitu Yàlla xusnul xuluq la, jikko ju rafet la.
Alhamdulillah.
Loolu mooy nitu Yàlla. Insaanul kaamil du jàngkat alxuraan, du wérdkat, du jullikat, déedéet. Yooyu complémentaire. Insaanu kaamil lu sunu borom wax illaa man ataala bi xalbin salim. Yàlla junj nañu xol bi bu yàgg. Yàlla nee na ku bëgg egsi ci man, ku bëgg ma recevoir la, na nga fexe ba sa xol bi ñi ma njaboote ñëpp. Waa léegi ma laaj la leen, sëñ bi, yow am nga soxna, am nga njaboot, hein? Waa léegi est-ce que ku mayul sa njaboot jàmm, yow di nga mën a jubóog moom? Hein? C'est simple. Yow mayuloo njabootu Yàlla gi jàmm ba pare nga ne da ngaa bëgg a jubóog Yàlla. Loolu mën naa ne. Hein? Teewul nag nga ñaan Yàlla mu may la de. Jotewul tam loolu de, parce que Yàlla moo ko signé. Mën nga ko ñaan mu may la, mën nga def yëpp, amul problème, mais dafa am leneen lu dox sa diggante ak sa borom lu bokkut ak loolu. Kon nag laa yuminu, du nekk baa muy mat baa ñu di ko téye, ahadukum, kenn ci yéen ak ku ngeen mën a yaakaar, xataa lu dul ne ndere dafa nekk, yuhibbu li nafsihi maa yuhibbu li aqihi, wala yuhibbu li aqihi maa yuhibbu li nafsihi. Ñaar yooyu contraire bi boo ci jël baax na, parce que lépp dafay dellusiwaat ci àq ak yelleef la Yàlla di jàngale foofu noonu.
Nañu respecté wante ci sunu bopp bu baax. Dama ne ku la tegul nga nekk nit, bu ko teg mu nekk nit. Ku la respecté wul, bu lijjanti ay respect. Ku la teg golo, teg ko buubu. Effectivement, ndax am na ñoo xamante ne xamuñu moral. Ku la mbéj ngaddu ko. Yàlla moo ko wax. Yàlla, man waxuma ko de, man wax Yàlla laay wax. Yàlla nee na, gis nga, su dof nit dof loolu ba bënn sa bët, foqal bëtam. Bu nit dof dofloo ba mbéj la, dof doflul ba fayu. Soo ko mënta jéggal, fayu. Kon Yàlla ku maandu la, ala adlu dafa maandu. Kon nañu bàyyiwaat xel bu baax loolu. Beneen bi ci topp mooy, c'est comme dañu ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li nafsihi maa yuhibbu li axihi aw xataa yuhibbu li nafsihi maa yuhibbu li axihi. Boo ci mën a jël ñoom ñaar, nee naa la baax na, parce que lépp benn baat bi lay firi. Nga ne yow jullit nga, da ngay julli suba, da ngay julli guddi, da ngay julli ngoon, da ngay wér, lu baax lu ne yaa ngi koy def, te sa làmmiñ bii téewoo ko ci gor ñi. Lu bon lu ne yaa ngi leen koy wax. Foo toog yaa ngi leen di toogee, lu ñaaw ngay wax, seetoo lu rafet. Kon yow li nekk ci yow moom ngay joxe. Yéen ñëpp laay waxal nag, bàyyiwuma ma Sàmba, bàyyiwuma Demba. Képp ku ngeen gis muy def loolu, xam leen ne loolu moo nekk ci moom. Bàyyi leen ko ngir jëmmi Yàlla, bàyyi leen ko. Diris la balaa mu leen a wàll. Koo xamante ne foo ko fekk ci dër nit ñi lu bon rek lay wax, bàyyi leen ko. Loolu la am, li mu am bàyyi leen ko moom. Yéen amoo leen loolu, lu baax ngeen am. Poson ak ndox mu sedd du ñu ànd. Ndox mu sedd pour féexal sa xol la, poson pour rey la, te moom poson la, bu leen ànd ak moom. Borom yére bu weex day moytandiku borom diw tiir. Te lenn rek laa leen di wax, képp kuy wax ci sama njaboot waa sallallahu ala Muhammad, bu yërmaande Yàlla wàccul, wallaahi wa rabbul kaabati, sa aaxiru umru duñ la kal fii de, dinañ la ñamal tuuti nag, mais sa aaxiru umru mujj bu ñaaw ngay am. Xam nga mujj bu ñaaw mooy lan? Mooy mujj goo xamante ne maanaam xusnul xitaam, mujj gu rafet doo ko am. Mujj gu rafet nag nekkul ndax day torox, déedéet, mooy dem ba war a faatu daal di tubbi doon yéefar. Waaw, waxuma ko de, Yàlla moo ne yéen waa sallallahu ala Muhammad, ku leen mayul jàmm du am jàmm, ku leen bëggul man Yàlla duma ko bëgg, te man Yàlla ku ma bëggul doo dugg sama àjjana. Loolu kay mooy mujj bu ñaaw. Ñun dañoo am garantie de. Lépp lu ma leen di wax man génnul alquran rek laa leen di wax. Li Yàlla wax laa leen di firil, ngeen comprendre ko, xam lii lii la. Kon nag laa yuminu du mën a ne. Lan moo ko waral? Xataa yuhibbu li nafsihi maa yuhibbu li axihi. Li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko diw. Saxaaba yi war nañu ko benn dogu yàpp ñu koy séddale ci seen biir, kenn mënu koo laal. Yemale leen seen gis-gis, bañ a yóbbu seen gis-gis diggante asamaan ak suuf. Ku ci bëgg vision bu la sut, demal nga liggéey ji. Wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa huwa, ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tusqitu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Demal nga liggéey ji secret boobu noonu, di nga xam lu bari. Bu fekkee sa bët da nga ko bëgg a solle rek, bañ ko wékk ci xel nag, xam-xam, demal foofu. Bu fekkee te liñ ñitu mbir yi nit ñi rek moo la neex, bul sonn, boo gisee dëgg di nga noppi. Inna na'lamu maa yusirruuna wa maa yu'linuun. Boo jàngate sootu Yaasin ba egg foofu noonu, jàng ko 368 adadu sallallahu ala Muhammad, sa guddi balaa ngay tëdd di nga xam loolu doy sëkk. Secret nga bëgg, wa ufawidu amri ilallah inna Allaha basirun bi ibadihi, 41. Yeneen yi jarul indi, yemal foofu 41. Waxtu julli bu ci nekk nga def ko, boo ko mënul saa yooyu tëdd nga def ko ufawidu amri ilallah inna Allaha basirun bi ibadihi. Bu adduna bi yëpp maase woon dina xeex, kenn du mën ci yow pikini. Maa la ko wax. Te lépp la waaye fexeel nga gis ko, da ngay am vision. Fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka yawmal hadid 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 ñetti yoon. Saa yoo xëy suba di sëlmu, sëlmoo ko, soo tëdd sëlmoo ko, jàng ko juróom-ñeenti yoon wala 313 wala arab boo ci mën a def, bul sonal sa bopp. Ni nit di nekkee ci biir bàmmeel, ñu wuññil ko àdduna, mu gis fi li fi ñaaw ak li fi lëndëm yépp, noonu ngay mel. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. La waaja waxoon rek, waaye yow de joxe nga benn sóor secret ci sootul Waaqiyaat, Waaw, dafa mel ne masque gi da nga koo damm. Ma ne ko yow masque bu damm moo la intéressé wala xam-xam bi moo la intéressé? Mu naan noo seeka xam nga bëgguma bu ëllëgee ñu naan waaw sëñ bi nii naan. Ma ne ko kooku sa yoon da cee ne. Ñi may waxal yow rek yaa ci am fitu jàkkaarloog man, soo bëggee nga def, soo bëggul nga bàyyi. Alxuraan la, su ma ko dammee demal nga jubbanti jub nga jàng ni ko Yàlla waxee, loolu laa la wax. Boo demee déglu vidéo damay la waxee ko ni ko alxuraan waxee, defe ko ni ko Yàlla santaane, mais fii nga yem. Looy lijjanti sama araf bu damm ak bu damm. Bilaal mi fi indi nodd, gis nga ni ko Yàlla faral la de. Yitte, yitte moo tax siinam dafa tooy. Ñii naan wala laa liin ci daal ba, ñii naan wala daa liin, yépp suñu borom nangu na ko. Yitte rek. Kon nañu am yitte ci lépp loo xamante ne dañ koy def. Waxoon naa leen ko, Yaasin wal Quran astafurlah. Faatiha, ginnaaw boo jàngee li ngay jàng ba pare, dangay jàng yaa Latif 129, maqaamatul ulul azmi. Ñi koy wax ulul azmi mina rusuli. Boo jàngee benn faatixatul kitaab, nga jàng yaa Latif 129, jàng ñaari faatixatul kitaab, jàng yaa Latif 129, jàng ñetti faatixatul kitaab, jàng yaa Latif 129, jàng ñeenti faatixatul kitaab, jàng yaa Latif 129, jàng juróomi faatixatul kitaab, jàng yaa Latif 129. Foofu la ñuy wax baytul xutbaaniyati. Ay baytul xutbu mooy xamsatu. Xamsatu maanaam dafa ay def ay tajjiliyaat. Al xamsatu, jëlal leen ma xamsatu, yéen ñor machine xamsa rek. Xaaf bi ñaat la? 600. Mim bi 40, 640. Sin bi 300, mu jox la ñaata? 940. Xamsatu, jëlal xaakubéer bi ñaata la? Mu jox la ne 940. 945 mooy lan? Bisimillahi biha salaaman xalaam salaaman xayooman mujj xara biidu. Leer na. Kon code la. Moo tax nga taxaw ci buntu xam xamsatu. Waaw, mu génne ci xamsatu salawaat, nekk ci asmaawul xamsatu. Boo demee fële, bisimillahi ahut fil xayb, bisimillahi malikul xuddus fil xaybil ahut al mutajalla bi asmaai wa sifaat fil xadratil ahut fi awalamil mulk wal malakut. Xam nga foofu maqaamatul xamsa lañ fa wax. Xamsa boobu noonu dafa ñëw ci xamsatu bii. Xamsatu boobu noonu li tax ñu def ko baytul xutbaaniya, xam nga mooy lan? Nit ki ci wàll boobu ci xamsatu lay dox. Effectivement, nit ci xamsatu la ko Yàlla bind. Étoile ci xamsatu la ko Yàlla bind. Bopp, ñaar loxo ak tànk, yaa ngi ci xamsatu wala nekkoo ci xamsatu? Étoile nga wala doo étoile? Kon xutbaaniya nga. Léegi yow lan mooy sa xutbaani, aqiqatul xutbaaniya? Xam nga mooy lan? Mooy xal bu xam fu mu nekk, xanaa du intérieur bi la, mooy au milieu, mooy xutbaaniya. Kon maqaamatul xutbaaniya boo ko bëggee am wala ñu taqal la garaat bi, mooy na nga fexe ba yow a saal bopp na nga jëfee fas biir sabran jamilan talayyinu qalbuka fi kulli insaan. Da ngay nooyal sa xol bi ci képp ku Yàlla bind. Foofu la insaanul kaamil commencé tàmbalee. Du julli ju bari, du woor ju bari, du wérdu ju bari. Moo tax sallallahu ala Muhammad, projecteur bi nga xam ne moom lañ suñu borom jox, bu ñëwee baytul xutbaan yi lay njëkk a ubbi ci yow, mooy jublu ci sa xol bi, raxas sa xol bi ba dara dootu la metteeti sax faf. Non stress ngay dund. Ñal-ñal ñoŋ-ñoŋ yi la waroon a dox sa diggante sa borom ba doo fa egg, yooyu barrage yooyu lay dagg teg na leen xol bi egg ci boromam direct. Lu dul Yàlla dootu ko safati, mënatoo ko def lu mu faale.
Boo ko doon tooñ fii ba ilaa yóbbi diin tamit, day lay xool rek ree, day xam ne amoo xam-xam. Soo amoon xam-xam doo tal lii, te moom am na leneen lu mu tal. Te mën nañ ko dikkee sax, est-ce que du kii seytaane moo làqatu ci ginnaaw pour yàq sama liggéey? Da lay bàyyi ci biir. Léegi nag yaa ngi ci xamsatu, nga wax sa soxla li nga bëgg. Defaat faatee juróom benn yoon, Yàlla ci 129. Faatee juróom-ñaar, Yàlla ci 129. Faatee juróom-ñett, Yàlla ci 129. Faatee juróom-ñeent, Yàlla ci 129. Te yaa ñaata nga amoon? 945. Da nga dégluwaat baax li ma lay wax. 945. 9 teg ko ko ne la mat na wala matul? Latif bi ñaata nga ci am? Waaw, 1161 la, mooy maqamatul ulul azmi. Lan moo tax nga ne 129 fois 9? 9 bi lañ soxla woon, code bi ko téyee tax mu ñëw ca maqamatul ulul azmi ci 945 yi génn na wala génnul? Lu fa des du 45. Delluwaatal ci Faatihul Kitaab, 1 ba 9 ñaar la lay jox? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, yooyu yëpp boo leen boole ñaar la lay jox? 45. Jarul calculer, day gudd rek. Maqaamat bari génn na wala génnul? Jeex na wala jeexul? Dugg nga ci biir xutbaan yi wala duggoo ci biir xutbaan yi? Dañ laa intégré. Man su ma lay jox istixraaj, dama lay intégré, wax la lu leer, ne la lii boo ko defee di nga egg xadara nangam. Boo eggee xadara nangam, nangam moo fa xew. Boo fa jógee bërëb nangam ngay dem, boo demee bërëb nangam, nangam moo fa xew. Nga xam fi ngay teg sa tànk mooy fan. Mais damay gis Yàlla te buñ la waxee nga ne ay tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, man gëwuma yooyu. Boo may ay xadaraat, xadaraat danga may leer lu leer naññ. Xadaraat bu ci nekk, pays bu ci nekk, lan moo fay dox, ndax yow yaa ngi fay dem, ndax yaa ngi koy dund, ndax yaa ngi koy yëg. Mais bu dee pour làmmiñ nii rek, ñëpp mën nañ koo jàng ci téere yi. Du loolu moo ñu tax a jóg. Nañu bañ a foyee sunu xel yi. Man ñi ma yor kenn du foyee seen xel. Kon nag bisimilahi biha salaaman xayooman 945, saa yoo ko jàngee ba pare, lépp luy gaañe ci tur Yàlla, tur Yàlla yëpp lugg nga leen. Benn tur Yàlla mënatu laa lor ci jamono jooju noonu. Donte dañuy tur bi boo ko liggéeyee, ku ko liggéey dee. Boo ko liggéey, tur Yàlla bi day mel ne xarum yar ci sa kanam. 945, bisimilahi biha salaaman xayooman. Istixfaar 945, fépp foo ko defee bal la boo ko foo ko dóor mu nooy. Yéen ñi liggéey tur Yàlla, përngalu saabu bu ngeen ko tegee seen kanam, jinneeg rawaan du leen songu. Pont boo ko defee ci sa poos, seytaan du la song, kenn du nangu sa wérd. Nen boo ko tegee ci sa kanam, seytaan du la song, kenn du yàq sa wérd. Guro bu xonq ak bu weex yu dijj boo ko tegee ci sa kanam, rawaan du la yàqal, seytaan du la yàqal, jinne du la yàqal. Bisimilahi malikul qudus sariwul aliyun zul jalali wal ikram. Tastamisan tastamisan barxatan barxatan baraxiyan baraxiyan asjimin asjimin yenonin yenonin an yenonin an yenonin ya abraata abrani min kulli da'in wa bala'in ya darjalilin ya azimul kawni kawin lii buxiyati li xawlika li asiyaay kun fayakun. Buxiyati nag am na ñu fay dugal seen soxla. Li xawlika li asiyaay kun fayakun, wala li xawlika li asiyaay li kulli shay'in kun fayakun. Bi yàqi salaamun xawlan min rabbi rahim. Am na ñu ne bi xawlika li asiyaay li kulli shay'in innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Fa subhaana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kon buxiyat yi boo fa eggee, bu la neexee dugal sa soxla. Bi yàqi salaamun xawlan min rabbi rahim. Ax la yóbbin, ax la yóbbin, axiilin axiilin, taamin taamin, tamomin tamomin, dakyoonin dakyoonin, xaa'imin xaa'imin, naxsin naxsin, barqaasin barqaasin, bayin lana yaa rabbana saa'irul umuur kullaha, wakshif lana sirran waadixan sirran waadixan, wa kazalika nuuriya Ibrahima malakooti samawaati wa ard wala yaqul minal muqinin yaa huwa yaa allahu nuuru samawaati ard masalu. Kon génn nga ci diiwaan, duggaan nga ci diiwaan. Lu tax nga fay dugg? Lumière ngay wuti ji. Wala da nga jóge ci Ibraniya ak bil lanwaar. Lan moo tax nga ba ko fa? Boo fa bàyyi day sec. Da nga dugg ci biir lumière. Looy wuti ji? Lumière. Nuuru samawaatu ard. Taal nga làmp yi wala taaloo làmp yi? Waxoo allahu nuuru de. Huwa nga jël allahu nuuru, jëlal huwa allahu nuuru, mu jox la 333. Mooy lan? Jalasa, toogal fii ma faj sa aajo. Li ñu wax xam nañ ko de. Waa daara ji xam nañ lan mooy jalasa. Bokkut ak nag fa jalasa. Fa jalasa, góor ñi nga xamante ne dañoo yor seen soxna, ñu leen di sonal ak wax ju mu jeex, nañ ubbi faa bi dugal ci seen turu soxna, def ko ci yomb, waaw, suul ko ci kër gi. Waaw, day nooy nepp, coow li day jeex tàkk. Waaw, bu dee jabar ji fayee ka dem ak dikk moom, boo ko fa roofee nga roof sa turam turam, jeex na ilaa yow mi din. Xanaa nga donn ko wala mu donn la. Muqtadiru, boo ubbee xaaf bi bind ci sa tur Ak sa turu soxna bisu samedi, takk ko ci sa ndigg, sëy ak moom ba set dimanche, nga jël téere bi yóbbu ko ci armeel suul ko. Kenn du dox seen diggante, même boo dee kenn du ko takk, ku ko takk da ngay dee. Jeex na wala jeexul? Kon nag huwallaahu nuuru samaawaati ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiiha al misbaaxul misbaax fi zujaajatin zujaaja ka annaha kawkabu duriyun yuxaddu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yutii'u walaw lam tamsashu naaru nuurun ala nuur yahdillaahu li nuurihi man yasha wa yadribu llaahu amsaalu linnaas wallaahu bi kulli shay'in alim. Xam nga lu ko waral? Damay delluwaat ci kaw. Huwallaahu nuuru samaawaati ardi masalu nuurihi. Xam nga lu Yàlla di jàngale foofu noonu? Éclairage. Sondel bee ka miskaatin fiiha al misbaax. Miskaat moo ne ci biir. Al misbaax fi zujaaj mooy lan? Verre bi ko wër. Yàlla jàngal nañu ko bu yàgg. Wala nuuru samaawaat la wax de. Moo wax ni moo tax ñu jël lampe teg ko ci kaw. Wal ard mu temporiser ci suuf. Masal nuurihi ka miskaat. Mu ne loolu nag bu ma la ko bëggee misaal, ka miskaat. Mèche. Fi zujaajatin zujaaja. Verre ci kaw verre. Ka annaha kawkabu duryun. Mu ngi mel ne biddiw boo xam ne daf fénq ci diggu lëndam. Yu xadd min shajaratin mubaarakatin, dafa am benn secret ma ñëw. Yu xadd min shajaratin mubaarakatin zaytunatin. Lu ko waral? Diw la. Kon day faj yax yi metti. Ñi ko amee nañ ko jël. Zayt mooy lan? Diw ñor, diw tiir, yooyu yëpp ci xeeti la bokk, mais diw tiir ngay jël, day faj yax yu metti, ay rhumatisme. Ngeen xamee ko noonu, boo ko boolee karité batti ko, képp ku koy foote woo mu ànd ak xorom, day faj yax yu metti. Bokkut ak nag xaala man yuhyil izaam wa hiya ramiim qul yuhyihaa allazi ansha'ahaa awwala marratin wa huwa bi kulli xalqin alim. Kooku ak karité xorom day faj ay yax yu metti. Leer na wala leerul? Ah, kon nag masalu nuurihi, kon nag fi zujaajatin zujaaj ka annaha kawkabu durriyun yuqaddu min sajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuhaa yutii'u walaw lam tamsashu naaru nuurun ala nuur. Xam nga lu koy tax, lu ko tax jóg? Bëri na de, te dama la ci ñemal benn. Képp koo xam ne bañ ngaa gumba ci sa àdduna, saa yoo jullee ba pare, allahu nuuru samaawaati ardi masalu nuurihi ka miskaatin fiihaa al misbaax misbaax fi zujaajatin zujaaja ka annahaa kawkabun durriyun yuqaddu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wala garbiyyatin yakaadu zaytuhaa yutii'u walaw lam tamsashu naarun nuur ala nuur. Ëf def nii, xool nii, mel ne ku téye dara, bàyyi lépp luy tooke rocci ko ko, mu fay te boor ba ba ngay faatu doo gumba. Boo yemaatee foofu noonu, yahdillaahu li nuurihi ba ci nuur, ëf ko ci ndox juróom-ñaari yoon, sëgal ci ndox mi nga raxas sa bët, sa bët day set wecc, weex tàll, lépp lu nekkoon ci biir day génn, sa bët day beesaat. Képp ku koy def doo am cataracte, doo am glaucome. Glaucome nag dégg naa gars yi neen dañ koy faj, waaye xam nga dañ koy jéem a fajam. Puso la ñuy jël wala lay set, puso ci bët wala lay set daa wóor. Ah, nee na der bi ci kaw la ñuy teppi, buñ ko teppee mu ànd ak bët bi nag, buñ ko même boo demee hôpital tamit opéré bi ngay dégg dañ koy teppi loolu, mais day ñëwaat. Benn garab rek laa ci xam, te garab boobu fàtte naa tudd léegi parce que jàngale woon naa ko bu yàgg. Xaw ma lan bukki la tudd daal, fàtte naa ko. Suba teel, ah déedéet, xaw ma sebar bukki, sebar bukki, sebar bukki, xam nga sebar bukki? Waaw, reen bi avant jant bi di jóg nga ci wut benn reen. Ki nga xam ne daf koo dal, bu xëyee suba teel balaa jant bi génn, nii lay def: socc gauche, socc droite, socc gauche, socc droite. Bu ko def trois fois mu teg. Bu ko ëppee day lekk peru bët bi. Su ko defee chaque jour balaa jant bi génn, bu yàggee tuuti rek da ngay gis muy lekk cataracte, di lekk cataracte ba mu jeex tàkk, day gisaat normal. Te cataracte bu ko xësee lekk dootul judduwaat, glaucome bu ko xësee lekk dootul judduwaat. Mais lu dangereux nag pour faje ko nit, parce que bu nit ko ëppalee rek mu lekk peru bët bi. Reen la, mais xam-xam la, dafa nekk ci biir. Kon loolu fayte na boor. Latif bi ñëw na, juróom-ñeent yi jàll na. Xanaa kon bisimilah biha salaaman xayoon fayte na boor, mujj xara biinu fayte na boor. Léegi nag lu ci des, latif bu tumuranke nag laa lay jàngalal. Yaa latif bu latif ñaata araf la? Du ñeent. Lu ci topp commencé laam, taa, yaa, faa. Ma jox la latif bu gaaw.
Boo ne yaa Latif, yaa Latif naa de 30 yoon. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Fa subhaana allazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ñaata nga koy def? Ñetti yoon nga koy def. Jàppal ñett. Nga ñëwaat yaa Latif juróom-ñeenti yoon. Indiwaat aaya bi juróom-ñeenti yoon. Kon zakatu latif moom ngay génnee. Latif zakat bi azakaam moom la aaya bi di jël. Comme ni muy doxee ci biir Jaafar. Ni muy doxee ci adadu zahir ak adadu baatin. Jàngale woon naa leen ko ca daara ja bu yàggul dara. Ni sallallahu ala Muhammad génnee mboolem xeetu xam-xam buñ fi naw te gën koo wóolu te mu gën a gaaw ci xam-xam yi. Ni mu juddoo ci biir sallallahu ala Muhammad. Nga xam ne code la rek, benn code la rek. Dégg nga, nga jóge fa wàcc si waat ci yaa Latif. Ñaata ngay jël bi yoon? 10. Yaa Latif 10 fois. Jàng aaya bi benn yoon. Fee am nga ñett ak 9. Boo ko boolee ñaar la la jox? Du 12. Wala ak benn boo ko boolee ñaar la la jox? Du 13. 13 am nga ko ci aaya bi. Nga ñëwaat jëlaat yaa Latif 80 fois. Jël aaya bi 8 fois. 13 ak 8 ñaata la jox?
21.
Waaw, 21. Féete na boor wala féetewul boor? 21 mooy kan? Mooy tayib ci gën a téye ci lépp. Bal boobu foo ko dóor te yërëmoo ko, bunt bi day fëq. Waaye nag day ànd ak juróom-ñeent yi nag. Moom nga koy tëjee de. Ginnaaw boo defee juróom-ñeent yi ba mu jeex, boobu nga koy tëjee mu fermé. Léegi nag latif bi moom gaa yi xamoon nañ bële, waaye bii xamuñu ko woon. Wala day siiw na de. Maqaamatu uli azmi bi siiw na de, mais xamuñu ko woon ci yoonu Faatiha bii. Bëriwut de. Xamala moo tax yoonu Faatiha bi nii benn tarbiya boo xamante ne ci benn ismulaay azam la ne. Man ismulaay azam bi su ma ko liggéeyee benn per, su ma yéegee ci oto, oto bi day paan. Moo tax nangootuma liggéey ismulaay azam boobu noonu. Su ma ko jàngoon benn yoon, su ma téye portable bi balaa ngoon portable bi yàqu. Bi ma ko daan liggéey dëgg-dëgg, jaaro sax su ma ko takkee, su ma ko tegee fi rawaani sàcc jaaro. Weñ duma laal. Duma laal weñ. Am na ñu ma doon laaj maa yow sa oto yi lu koy paan, lu koy paan, lu koy paan, xam naa li koy paan. C'est comme man damaa tàmm sikar. Dama ko doon sikar nekk ci sama oto. Balaa ngoon a jot oto ba paan. Waaye léegi nag suñu borom dimbal na ma ci. Waaw. Kooku moom beneen détail la. Léegi nag, loolu moom mooy bunt boobu noonu. Ñu ñëwaat ci deuxième bunt bi. Jël leen seen machine. Ku yor machine na nga jël. Ma jox leen tegtal bu leer nañ. Latif boo xamante ne du ma ne mosoo leen koo dégg. Waaye nopp dalooti na ci biir latif la. Waaw. C'est valable nag pour tur Yàlla yëpp, valable na ci ñoom. Yoon bi ma lay wax nii, c'est valable pour toutes les ismulaay azam. Tur ismulaay azam boo ko jaaree di nga ko gis. Est-ce que xam nga ne jëmmi rawaanu turu Yàlla, maanaam turu Yàlla, bu fekkoon te ne tey jii dañ ne jëmm la, rawaan bi, est-ce que xam ngeen rawaan bi fu mu nekk? Rawaan bi nekkul ay yii ñuy bind nii di ko def, déedéet. Gars yi ñoo créé ay rawaan noonu, rawaan newul foofu. Ay fayaa iiloog yooyu, déedéet, affaire bi newul foofu de, déedéet, déedéet. Loolu rawaan la bu borom xam-xam yi créé. Da ngay bittar ñi turu Yàlla bi, bittar ñi adat bi, ñaari adat yooyu ngay boole. Latif ñaar du 129. Voilà. Mu def la 921. Ah, faytalis ngay liggéey. Da nga bëgg gis rawaan latif dëgg, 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 dëgg. Kan mooy aqiiqatun gaynde latif? Liggéey yaa faytalis. Waaw. Lu ko waral? Fay ta laam moo war a ñëw. Lan moo tax ngeen di ci liis ji? Duñ ko laaj. Kooku mooy rawaan bi dëgg. Bu ci bëggee alak nit doo indi siin bi. Yaa faytalul ngay def. Moom la ñuy sëlboo nit. Moom ngay lekkee nen ba mu jeex te doo ko xolli. Loolu nag duma ci dugg. Bokkut ak nag li ñëpp jàng mooy rawaan, fayaa iilu, fa nangam iilu, kooku iilu la. Gars yi xàmmewuñu rawaan ak malaaka sax, xàmmewuñu. Il faut ñu xam yaa iilu ci rawxaan ak yaa ilu ci al malaaku. Il faut ñu xam loolu. Dama leen koy bëgg a dimbalee rek, suñ ko bëggee xam nañ dem ci Jawaahirul Xams.
Bu ñu demee ci jawaarul xams, bu ñu passé asmaawul Idrissa wala balaa ñu egg ci asmaawul Idrissa, ci biir iftitaax bi ñu jàngaat xutm bi ci suuf. Foofu lañ leen di jàngale lan mooy rawxaan, lan mooy malaaka, lan mooy xuddaam, lan mooy aawaan. Fan lañ leen koy jàngale, ñu mën a comprendre ce qui se passe, lan moo nekk ci suuf yëpp. Un point trait. Léegi nag jëlal ma sa machine. Latif ñaata la? 129. Laam ñaata la? 30. 30 fois 30 ñaata la lay jox? Nga liggéey yaa Latif 900. Juróom-ñaari aaya Latif wala juróom-ñetti aaya Latif bi, benn bu ci ne nga liggéey ko 9. Leer na wala leerul? Ba fayte na boor, kenn du ma ko laajaat. Boo ko mënul, jàngal innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun 90, wala juróom-ñaari aaya kun fayakun yi, benn bu ci ne nga jàng ko juróom-ñeenti yoon. Nee naa la c'est valable pour tur Yàlla yëpp. Dama la jox universel boo xam ne boo fi jógee fa ngay jaar ubbeeku ci tur Yàlla. Man benn yoon laa lay kos nga tàkk ci tur Yàlla dem. Lu ñëwate sa xel dëgg la, boo ko defee da nga koy gis. Man noonu laay branché. Leer na. Buur ak baadoo la, sëriñ ak taalibe yëpp laa ci bokk Yàlla, li ma yor pour ñëpp la. Xanaa boobu fayte na boor, kenn du ma ko laajaat. Bu la neexee, bu fekkee mënoo faa indi aaya yooyu noonu, jëlal Faatiha juróom-ñeenti yoon wala 90 fa la yem. Bul yokk de, ndax boo ko yokkee da zakat bi du génnat, parce que toujours ci zakat bi nga war a yem. Fee zakat bi dañ ko dagg 100 yoon mu ñàkk jàpp 9. Fee zakat bi dañ ko dagg 10 yoon mu jàpp 90 nekk mulk. Leer na wala leerul? Ñëwaatal lu ci topp lu taa 9 fois 9 xanaa du 81 sama juuma. Nga def yaa Latif 81. Jàng aay yooyu boo ci mën a jël ci ñoom ñëpp nga jàng ko 9 fois. Leer na wala leerul? 10 fois 10, 100. Nga jàng yaa Latif 100. Jàng aay bi benn yoon wala nga jàng ko 10 yoon. Boo ci mën a jël ci yi ma la njëkkoon a wax noonu, boo ci jël baax na. Li ci topp du faa, faa ñaar la, du 80. 80 fois 80. 6400. Nga jàng yaa Latif 6400. Xam nga fee dafa ne 6400, boo ci tegalee 40 la lay wax. 6440. Xam nga mooy ismu jalaal. Mooy fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wal banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Mu jël la 6440. Ñaata nga am yow? Ah, Mohamed?
6400 fii. 480, 6400.
Ah, 6400. Léegi nag moom ngay jël aaya bi, moom ngay jël latif bi. Aaya bi yaa ngi koy jàng 600 fois, wala nga jàng 60 fois, wala nga jàng ko 6 fois. Léegi nag jëlal ma 900 plus 81 plus 100 plus 6400. Ñaata la lay jox?
5481.
Kon latif ak ngoog. Boobu latif féete na boor. Kenn du ma ko laajaat. Wala li ngeen ma ko laajaat? Ah, leer na. Ñu wëlbatikuwaat ci biir latif bi ba léegi. Laam bi ñaar la, du 30. 30 fois 3 ñaar la lay jox?
60.
30 fois 3. 30 fois 3, 90 la lay jox. Ok, bàyyi. Lu ci topp xanaa du taa 9 fois 9, 81. Comme na nga doon def fee, remplaçant léegi bu diisee ci yow da ngay wàccee. Ñi xam laay waxal, li ma leen expliqué ñu mën ko comprendre. Dégg nga? Lu ci topp du yaa, nga jëlaat yaa bi encore dóoraat ko. 1 moo fa taxaw, 10 bi rek ngay jël, doo ko yéegal, 10 rek ngay jël. Lu ci topp fële du 80. Nga jël 80, asaka bi da nga koy génne, 8 nga koy def. Léegi nag jëlal ma 90, 81 ak 10 ak 80 fois 8.
821.
Waaw, boole ko yëpp.
821 plus.
Ah, 80 fois 8 ñaata la jox?
640.
Nga boole lépp nag mu jox la 800.
Plus 821 da lay jox 1461.
Non, non, 80 fois 8 am na adat bu mu lay jox.
640.
Waaw.
Waaw.
Nga jël 10.
Waaw.
Jël 81 ak 90.
821.
821.
821.
Jeex na. Kooku mooy latif bu gàtt bi. Noonu ngay yéegee. Kon xeetu latif joxoñ naa leen ko. Comprendre nga léegi la mooy xeetu latif. Mën naa ci jàngale lu ëpp loolu. Bu la neexee da ngay jóge ci suuf ci neufu faatiha yi di wàcc. Dafa am vice versa. Nga xam ne xut bu ngeen di daje. Lu dangereux laa lay wax nag. Dañ ko bàyyi xel baax. Boo defee fatiha benn yoon, def Yaa Latif 129, mooy ndeyjoor, n'est-ce pas? Nga defaat fële fatiha neuf fois, Yaa Latif 129, xanaa du mooy côté gauche. Nga ñëwaat fële fatiha ñaari yoon, Yaa Latif 129, mooy ndeyjoor. Nga ñëwaat càmmoñ, fatiha huit fois, Yaa Latif 129. Nga ñëwaat ndeyjoor, fatiha trois fois, Yaa Latif 129. Nga ñëwaat fële, fatiha sept fois, Yaa Latif 129. Xutbaan yee ngay daje yéen ñaar. Nga ñëwaat fële, fatiha quatre fois, Yaa Latif 129. Fatiha six fois, Yaa Latif 129. Fatiha cinq fois, Yaa Latif 129. Fii fatiha cinq fois, Yaa Latif 129. Gis nga fi nga daje bi xutbaan yi. Kooku amul Yàlla nii naa na li nga bëgg da nga koy xalaat, bàyyi ko mu doon poussière, naaw dem dugg ci li nga bëgg, suñu borom yombal. Foofu amul ñaan de, parce que biir xutbaan yi la mooy maqaamatul xamsa ba ngay gis noonu, foofu la taxaw, amul ñaan. Da ngay xalaat, muy mel ne wallaahu yuayidu bi nasrihi. Boo ko defee 300, sallallahu ala Muhammad 300, sa làmmiñ du ko tudd. Wallaahu yuayidu bi nasrihi 300. Foofu amuloo droit wax sa làmmiñ Yàlla may ma nangam. Da ngay xalaat ci sa xel. Boo ko saxalee na mu continuer ay jamono, ay jamono, day jamono, da ngay dem ba mujj gi suñu borom dafay régulariser sa mémoire bi, ndax loo xalaat day am. Dañuy surveiller sa mémoire bi de, ay malaaka ñooy surveiller sa mémoire bi, dañuy téye sa mémoire bi, duñ ko bàyyi lu nekk mu dugg ci de. Lu sa xel mi dem rek dana am. Na ñoo xamante ne intuition boobu commencé nañ ko am, mais xamuñ ci ban boor lañ ko amee. Man daal damay jékki-jékki, damay far di xalaat dara rek ma gis ko. Porte boobu mooy flotté wu, mais taxul ñu egg ci porte bi de. Bala yaakaar ne loolu dal leen nag, ñu yaakaar ne am nañ xam-xam, tàmbalee guñu sax. Gis nga buñ jógee ci biir seen mémoire dina tal leneen lu dul loolu. Kon ñu jógee foofu, ñu dugal ci li ma lay wax nii nag yëpp, dama ko waroon leerlu ci biir daara ji, leerlu ma ko ci biir daara ji. Ma jox leen rendez-vous rajo, leerlu ma ko ci rajo bi, am tuuti laa def, bàyyi li ci des. Ñu dugg ci wàllu xaalis bi, Cheikh Ibra leerloon na ko. Bismillahi rahmaani rahim 2100 nga koy bind saafara. Nga ñëwaat sallallahu ala Muhammad 2100, moom nga koy bind saafara. 2100 mooy lan? Mooy allahu haysu taysu, allahu shahidu zahiru. Léegi haysu ak taysu nan la génnee ba tax muy maye xaalis? Shahidu boo ko xoolee shin la ak haa ak yaa ak deel, mu nekk 5, mu nekk 5 ak 10 ak 4, boo ko boole mu jox la 19. Wala 5 ak 4 ak 10 boo ko boole ñaata la? Du 19. Plus 1000 mu jox la ñaata? 1019. Mooy taysun. Léegi nan la génnee foofu noonu? 1019. 19 boobu noonu, 9 bi ñaata la? Du taala. 19, yaa boobu ci suuf complété 9 bi ñaata la? Du yaa muy 10. Shin bi lan la? Du 1000, ñu nekk taysun. Gis ngeen léegi ismul azam fi muy génnee, loolu leer na seen bopp, kenn du leen ci naxati. Xam ngeen fi ngeen teg seen tànk. Ngeen jël ko tamit haysun tamit, boo jëlee tamit shahidu bi tamit comme noonu la demee. Buñ ko bindee arfiyan nii rek, mu ngi mel ne nga dem ci istixfaar zamqa tiisun. Gars yi naan lan moo waral ñu tudd noonu, man leen kooku képp koo dégg mu di ko wax rek, Bachir ko ko jàngal. Moo ko jàngal yàgg na. Du léegi sax, ay ataati ati at laa ko commencé di jàngale. Boobu gars yi dañ doon mbel-mbele ci istixfaar, man leen tey leen ma jox leen istixfaar boo xam ne képp ku ko def pour wan la ne xam nga istixfaar wala xamoo istixfaar, bu yàggee tuuti boo duggee ci douche bi, sa yaram bi da ngay waxtaan ak moom, sa yaram bi day jooy piic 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 lay def, loolu laal mu ne piic, pour wan la ne affaire bi mu ngi jàll. Jour bi secret bi di ñëw ci man, dafa fekkoon ma nekkoon ci kaw safo di waxtaan ak samay xarit, ay maçon lañ. Bombardier la woon ak Baboy, yaakaar naa ñoo doon bëre. Jékki-jékki benn jinne la, boobu maa ngi nekk xale, man jinne yàgg nañ maa topp. Jinne bu jigéen la, mu ngi ko gisee dafa mel comme ko am comme ça dinosaure ni muy mel, noonu la mel, bu weex la. Mu romb ma fur, Yéen waxtaan ci combat bi. Baboy day daan Bombardier. Tànk bi la koy téye dëj ko rek ma tëb ci sa bopp. Ya dégg ngeen li ma dégg? Ñu naa ma yow luñ dégg fi Bombardier dañ koy daan de. Baboy tànk bi lay téye dëj ko rek mu romban yaa ñàkk fay lu tudd rek loo ci wax. Damaa rus keroog ba mujj bi dama noonu laa ñibbee. Effectivement yow kii day kaf ak yow di la jox ay résultats, dégg nga yow looy participer affaire adduna ñàkk fayda yi nii ba di ci wax ba nañ ci rusloo ca laa ruse nag yu ci bëri moo tax ma tey ci nangootuma cee wax. Leer na wala leerul? Léegi nag ñu jóge foofu noonu. Xaysun taysun allahu xaysun taysun 2100 nga jóge yaa waliyu yaa latif 525 moom nga koy bind saafara. Sungufu or ak sungufu xaalis moom lay àndal. Ba pare nga yaa jalaqa yaa iilu wa anta jalaqa tiisu. Jour bi ma njëkkee liggéey liggéey ba def ko ci billet 5000 yàgg na. Zikar ko 100 000 lañ ma jox yépp ay 5000 la. Waxuma leen nag ngeen ne ah sëñ bi moom lii moom secret xaay xaaj liggéey ngir am xaalis. Waxuma leen loolu, man bi ma koy liggéey dama am envie di liggéey nii rek. Man tur Yàlla moo mës a liggéey ba ma may xaalis mbala loolu sama jikko la man. Waaw, bu doon tere tey jii damay liggéey tur Yàlla ngir am xaalis, yéen ñii kenn du ci am Yàlla ci yéen. Ku ci liggéey sallallahu bi ala Muhammad du ma la jox, doo ci yëg dara, àdduna rek nga ci yëg. Mais damaa xañ sama bopp loolu ngir téye sama xol bi Yàlla, ngir bu ngeen sikkaree ngeen yëg Yàlla.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Kon yéen da ngeen ma sacrifier loo sama àdduna. Mais loolu du sama àdduna, sama àdduna mooy lii ngeen nekk.
Alhamdulilah.
Bu ngeen réussiree Yàlla suñu borom reconnaître ñëpp. Bu ngeen réussirul nag, man nag moom daanaka moom est-ce que man moom dinaa jëriñu ci dara ci kaw suuf, parce que loolu moo fi nekkoon sama mission. Kon nag Yàlla ngeen jëriñu yéen ñëpp.
Amiin ya rabbal alamin.
Dégg nga, nga ñëw ci yaa sam xa yaa iilu, yaa sam xasa yaa iilu, nga def ko 175. Dégg nga, waaye Yàlla yaa iilu boobu noonu 100 fois nga koy def. Nga door indi nag wa anta af sa tiisul 175. Min fitnatu xadra taqdiran 100. Wa isa sina badal na am saloom tabdilan 100 yoon. Ismu bii xaatim ba laa la wax, xaatim ba dama ko liggéey. Xaatim bi mu ngi ci daara ji, ku ko soxla boo demee ci daara ji nga gis ak ñoom siibri wala ñu mel dinañ la ko jàngal. Waaw, siibri dégg naa mu ci wax keroog. Xaatim ba boo ko bindee 99 fois nga def ci 5995 ci digg bi, boole ko 100 dërëm, dërëm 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 ba mu mat 100 wala mu 100 000, def ko ci biir, sangoo ko, desal ci saafara bi. Boo ñàkkatee xaalis ci sa giiru dund yow la neex. Nga ñàkk xaalis nii yow la neex. Bu dee sëriñ nga, xaalis kese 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 moo la yitteel, fexeel ñu bindal xaatim bi 1000 yoon, nga bind basmala 1000 yoon, allahu xaysun taysun 1000 yoon, sallallahu ala Muhammad 1000 yoon, nga bind xaatim bi 1000 yoon boole ko moom, def ko ngandim xàmb teg fële. Heure bu ñu la weexalee weccit ak billet yëpp ci bokk yem. Yow daal xam nga fan mooy sa banque? Saafara si mooy sa banque. Jël xaalis bi rek sànni ko ci biir saafara si, teg ko nee sa wet rek, lu ñu la jox rek sànni ko foofu noonu. Boo dee ba ngoon jot, bu ngoon jotee nga dem dindi ji xaalis bi yëpp teg nee, du yàqu, nga weer. Léegi nag xaalis bi day sax ci biir. Toujours laa lay wax nii, su fekkente ne yaa ngi liggéey normal di ko wérdi nii ma la ko waxee nii, wallaay bu ñu la joxee 100 000 tey, bu ginnaaw subaa ñu jox la 2 millions, ginnaawaati suba ñu jox ay moo alal du génn ci sa loxo. Del diwu di sangu rek. Leer na wala leeru? Ah, ñu delluwaat mooy benn bi rek, xay sun tey sun bi. Ndax première fois bi ma ko njëkkee njëkk a liggéey wérd ba moo lay wérd wax ma la bëri na leen xaatim ba de, damaa toog ci oto, affaire bi ñëw ci sama xel, ma ne su ko man fii ma jëm, man yow ma argent de poche, xaaral ma liggéey ko. Ma liggéey ko, avant ma egg fa ma jëm, ñu envoyé ma xaalis ci sama portable, xaalis boo xam ne mën naa ci dem dellusiwaat joxe ci dépense ba desal. Ma ne ah, lii moom neex na di. Lii de moom xam naa ne moom classe Ibra buñ ko gisee moom Yàlla buñ bàyyi wér. Li ma la wax ni boobu yàgg na, boobu Cheikh Ibra xam naa ne boobu est-ce que du bu day nàmp sax. Li ma la wax ni yàgg na de, maanaam waxin na daal. Dégg nga, kon loolu fayte na boor. Xaatim bi moo nekk nii, gis ngeen xaatim bi moo nekk nii. Man lu may wax dafa leen mu ngi ci biir daara ji. Waxuma nag ñi dégg vidéo bi naan sëñ bi damaa bëgg bokk ci seen daara ji, ndekete xaatim bee koy teel. Kenn du la dugal. Sunu daara ji waa sallalaaw ñoo ko moom.
Alhamdulilah.
Ku fi xam-xam tax a ñëw, ñëwal ñu sol la xam-xam nga génn dem.
Ñun soxalewuñ lu ñu yor, dañ koy joxe te Yàlla rek tax. Waaye nag ñi fi Yàlla ak Yonent bi tax a toog nag moom, ñooñu nag mooy ñooy sëriñu ñuy génn.
Alhamdulillah.
Leer na.
Wér na.
Dégg nag, affaire daa xaw a metti sax, naa ko dagg parce que 15 heures jot na. Nawaafil ba laa bëggoon a ñëw, muy lixlaas bi, juróom benn rakka yi. Rakka bu ci nekk da ngay jàng Faatiya 11 yoon, sootu Ixlaas 33 wala 11 yoon. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun 33 wala 11 yoon. Ñaar rakka yooyu sëlmal, nga jëlaat yeneen ñaar, nga jàng Faatiha 22, indiwaat innama amruhu ak xul walaaw, déedéet, du innama amruhu, inna Allaha wa malaikatahu 22, Ixlaas 22, ñoom ñooy ànd. Ñaar rakk yooyu fayta boor, nga jëlaat encore yeneen encore, defaat ko noonu. Kooku secret la mu dama koo denc ci biir. Maanaam bu la neex da ngay jël par ñaar rakk, ñaar rakk, ñaar rakk yi: Fatiha 11, Ixlaas 11, inna Allaha wa malaikatu 11, ñaari rakka bu yooyu fayta boor. Nga jëlaat yeneen ñaari rakka, daa defaat Fatiha 22, Ixlaas 22, inna Allaha wa malaikatu 22, ñaar rakka loolu fayta boor. Bi yoon nag dafay ëpp juróom benn de, boobu fayta boor. Nga jëlaat encore yeneen ñaar rakka encore, daal di jël Fatiha 33, Ixlaas 33, innama am, déedéet, inna Allaha wa malaikatu 33, mu fayta boor. Kooku ñaar ñaar la. Xanaa du six rakka yi nga amoon jeex na. Yaa ngi bëgg a dem de. Léegi nag yaa ngi jëm ci code bu mag ba nag. Nga ñëwaat encore Fatiha 44, Ixlaas 44, inna Allaha wal malaikatu 44, ñaar rakka mu fayta boor. Ñaata rakka nga am? Juróom-ñett. Nga ñëwaat encore Fatiha 55, Ixlaas 55, inna Allaha wal malaikatu 55, ñaar rakka nga am. Mu nekk ñaata? 10. Nga jël teg na le. Nga ñëwaat encore Fatiha 66, xil xulala ahad 66, inna Allaha wa malaikatu 66, ñaar rakka mu jeex, nga teg ko noonu. Ñaar rakka nga am, 12 rakka nga am. Nee naa leen su ma bindee benn bind, li ma ci denc ci xeetu xam-xam, bët bu ko gisoon te bëgg àdduna, danga naan lii ku ma joxul ay millions du ma ko jàngal. Moo tax su ma bindee sama bind, ñu ci bëri ci daara ji, bu ma bindee bind, du ñu ñemee wax ci mbind mi, parce que du ñu xam lu ma ci jublu mooy lan. Mais li ma jot a bind noonu ci kaw, nañu liir noonu, secret bi ci biir. Su ma ñëwee après ma développé, buñ ko ragal, buñ ko xësee xool ba jàkkaarloog moom, parce que sama mbind dafa am lumière. Buñ ko xësee jàkkaarloo, lu leen ci seen xam-xam jox, bu leen ko werante. Xel mi njëkk a ñëw, li mu leen wax nañu def loolu. Loolu mu ngi ci biir, buñ ko werante. Parce que am na ci ñoo xamante ne seen rawxaan dafay nekk ci biir, dañuy tiim bind, mbaraan bi ne leen lii la, ñu yaakaar ne xel ñaar la, dafa am kiy wax seen xel mi. Déedéet, seen lumière mooy wax ak ñoom. Li mu leen wax nañ ko def, bu ñu werante ak seen xel, nañ ko def. Benn kon boobu 12 fayte na boor. Bii nag mooy juróom benn ya. Fatiha ñaata ngay def? 11. Ixlaas 11. Inna Allaha wa malaikatu 11. Deuxième rakka bi nga jël 22 22, wala ñaar rakka fayte na boor. Troisième rakka bi nga jël 33 33. Quatrième rakka bi nga jël 44 44. Ñeenti rakka fayte na boor. Juróomeelu rakka bi, yeneen ñaar ñëwaat encore, nga jëlaat 55 55. Yeneen ñaar encore, nga jël 66 66. Bu jeexee ñaar rakka yi am, juróom benn rakka yi ngay am. Kon diviser naa la ñaari secret yi, leer na wala leer? Léegi nag ñaan bi koy tëj, xam nga mooy lan? Allahuma yaa waxidun, ñaar rakka yoo def. Allahuma yaa waxidun, yaa ahadun, yaa faradun, yaa samadu, yaa man lam yattaxizu saaxibatan wala walad, yaa man lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. 1000 Lixlaas, astafurlah, 1000 sallallahu ala Muhammad. Diggante bu nekk boo defee 1000 sallallahu ala Muhammad, nii nga koy defee. Bu dee fee 11 la, ñaan gi 11 nga koy def. Bu dee 22 la, ñaan gi 22 nga koy def. Bu dee 33 la, ñaan gi 33 lay doon. Bu dee 44, ñaan gi 44. Bu dee 55, ñaan gi 55. Bu dee 66, ñaan gi 66 lay doon. Te ñaan gi dafa neex. Allahuma yaa waxidun, yaa ahadun, yaa faradu, yaa samadu, yaa man lam yattaxizu saaxibatan wala walad, yaa man lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga yem foofu. Bu fekkee nit koo xam ne dañ koo denc ci bërëb, wala nit koo xam ne ko bëgg a ñaanal këyit, Wala da nga ko bëgg a ñaanal mu falu, wala xeetu maanaam lu sa xel nit lu mu la jàmbat ci kaw suuf nga bëgg ko cee ñaanal. Boo defee naafila bii ma la wax nii, lixlaas ba nam fa nekkee noonu, inna Allaaha wa malaayika nam fa nekkee noonu, noonu ngay génnee lixlaas bi dugal fa la yastaxlifannahum, nga xam ne remplaçant lay doon. La yastaxlifannahum rek moo fay nekk. Mais boo paree ñaar ràkka yoo def, da ngay def la yastaxlifannahum 1111, def sallallahu ala Muhammad 1000 yoon, def allahuma yaa waaxidun yaa ahadun yaa fardu yaa samadu yaa man lam yattaxi saaxibatan wala walad yaa man lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Foofu laa yemoon. Nga def asaluka yaa rabbi an tusaxira lii haazil ayat aw haazil ruhaniyat, an tusaxira nii kaza wa kaza, wa an taqdi saa'ira xawaijina kaza wa kaza, wa an tulayyina lii xalbu fulaan wa fulaan kama layyintal xadida li Daawuda wa Suleymaan alayhima salaam. Kooku la juba moo ko tax a jóg. Ñaar ñu dëngoo, bindal sa beneen lixlaas, ubbi mii mi def ci seen tur, tiim kayit bi: allahuma yaa waaxidun yaa ahadun yaa faradu yaa samadu yaa man lam yattaxidu saaxibatan wala walad man lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, as'aluka yaa rabbi an tulayyina xalbu kaza wa kaza. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga nooyal xolu diw ak diw, kama layyintal xadiida li Daawuda wa Suleymaan alayhima salaam. Comme ni nga nooyalee xol, maanaam ni nga nooyalee Daawuda weñ ci moom ba nu ko neex mu leme ko. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga nooyal xolu diw ak diw ba ñu mën a juboo. Bu la neexee ne nga teg ci asallaahu an yaj'ala baynakum wa bayna allazina aadaytu minhum mawadda wallaahu xadirun wallaahu xafuru rahim. Kooku ñaari rakka day taskir nag, ñaari rakka, rakka bu ci nekk 70 nga koy jàng wala 77. Ba pare nga toog: allahuma yaa mulayyinu xuluub, layyin xal bu diw ak diw. Bu dee yow la, nga ne: yow Yàlla, Yàlla nag ma nooyal sama xolu jëkkër ji ci man, wala Yàlla nag ma nooyal sama xolu jabar ji ci man, wala Yàlla na nga nooyal sama xolu patron bi ci man, wala ñii ma war a jox këyit bi ma war a déposé, Yàlla na nga nooyal seen xol ci man ba ñu mën maa jublu. Foofu nag yaay choisir nag, xam-xam ubbil nañu ko, yow yaay seet nu sa xel toll nga nàmme ko ne kama layyintal xadiida li Daawuda wa Suleymaana alayhima salaam. Jàmm ñëw na wala ñëwul? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallama taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad.